Ma ne leen galgal bi Bassirou Diomaye Faye dugal opposition bi yegg na foo xam ne jël rek a ciy tegu. Sama wax ji nag firndewu na démb. Te gis nga li ci gën a yéeme mooy acte yi président Bassirou Diomaye Faye teg mook premier ministre Ousmane Sonko ba jële fi wala ba rëcc ci pexe opposition bi, lépp dañ ko teg ci li leen charte réew mi may, lépp dañ ko teg ci yoon. Amul lenn loo xam ne rek def nañ ko loo xam ne la dëppawul ak charte réew mi, wala mun nañ wax ne tey dañoo def lu leen neex. Lépp li leen yoon may ci lañ ci sukkandiku, muy lu raar, parce que ki fi nekkoon gis ngeen ko, mosul sukkandiku ci yoon, mosul sukkandiku ci charte réew mi pour def li muy def. Li mu xalaat bëgg ko moom lay def, ndax jaar na yoon wala jaarul yoon, yoonam nekku ci. Noonu la Macky Sall doon doxalee ak opposant yi fi nekkoon. Moo tax tey bu ma gisee ay naafeq toog ci plateau yi di wax affaire élégance républicaine, man damay am problème ci ñooñu. Dama naan ñooñu ils sont pas de bonne foi, parce que tey bu ñu bëggee reprocher Bassirou Diomaye Faye ne li muy def àndut ak élégance républicaine, dama naan loolu waxu naafeq la. Parce que ñoom Macky Sall li mu doon def, ñoom fii la leen fekkoon te mosuñ cee yëy, mosuñ cee yàbbi. Macky Sall fii la fi barricade Ousmane Sonko pendant 55 jours te tegu ko ci lenn lu dul bànneexu bakkanam. Ñii di wax tey élégance républicaine mosu ñoo yëkkati seen kàddu wax. Fii la fi Ousmane Sonko yabal ndawam pour mu retirer fiche de parrainage am au niveau de la DAF. Mu dem ci yaama neex ñu bañal ko ko ne duñ ko jox fiche bi. Sénat intervenir jox instruction DAF pour mu jox ay defe fiche de parrainage bi. DAF bañ. Macky Sall xëy ña nekkoon ca Sénat ba yëpp mu dàq leen. Loolu élégance républicaine la. Te pourtant yéen ñiy wax tey lii foofu la leen, fii la leen fekkoon te waxuñ ci dara, waxu leen ci woon dara à l'époque. Fii la fi ay nit def ay émoticône ci seen page Facebook, ñu sosal leen, jàpp leen, tëj leen. Loolu élégance républicaine la. Fii la fi Ousmane Sonko jóg, ñu convoqué ko tribunal, muy dem ñu kar ko, toj otoom, gazé ko. Loolu élégance républicaine la. Vous êtes mal placé aujourd'hui pour nous parler d'élégance républicaine. Vous êtes animé de mauvaise foi. Gis nga élégance républicaine moom moo indil Bassirou Diomaye Faye ci coow lii sax ñu nekk, parce que bu ko neexoon keroog ba mu faloo duñ ci tegee tuuti, mënoon naa dàq Abdoulaye Daouda Diallo, dàq Aminata Mbengue Ndiaye, jël ay nitam teg foofu. Waaye élégance républicaine moo tax loolu yëpp defu ko. Bu ñu demee ba ay député Assemblée nationale di bajji bajji di jóg naan on va déposer une motion de censure pour que dès demain ñu daaneel nguuru Ousmane Sonko, élégance républicaine bi suñu nouvelle autorité yi am moo tax loolu. Parce que xam naa ne bu doon Macky Sall fii yëpp duñ fi yegg. Keroog ba muy falu, keroog lay tas assemblée. Ndax àgg nañ biir biñ ko war a tasee, ndax àgguñ fa, loolam yoonam nekku ci. Yéen fii ngeen nekkoon ak Macky Sall. Macky Sall acte yi mu teg opposant yi yëpp, wax leen ñu ci fan la mos a sukkandiku ci li ko loi may di ko teg ko, wax leen ñu ko. Ba muy jàpp Khalifa Sall di ko tuumaal, di ko tëj ci kaso bi, tere koo dem élection, loolu fii la leen fekk te waxu leen ci. Ba muy créer CREI yi di jël Karim Wade di ko tëj, di ko exiler, tere ko mu bokk ci élection yi, fii la leen fekk. Loolu élégance républicaine la, te pourtant mosu leen ni yëkkati seen kàddu wax ci. Tey mauvaise foi jàpp leen, Bassirou Diomaye Faye usé ci li ko charte réew mi may doxal ko, ngeen ne non, le président manque d'élégance républicaine. Wax loolu waxu naa fex la. Vous êtes mal placé aujourd'hui pour di joxe ay leçons, parce que li fi Macky Sall doon def démb mu ne wàng ngeen fekkee ko, mosu leen cee yëkkati seen kàddu. Dama ne bu ñuy wax élégance républicaine, ñii ñoo élégant, ñii ñooy doxal élégance républicaine. Ndax amoon nañ tey ay possibilités yoo xam ne buñ ko utiliser woon fii ñu agsi tey duñ fa agsi. Élégance républicaine moo tax ñu dugal Projet de loi pour dissoudre ñaari kuréel yooyu Assemblée nationale. Mais ñañ fa fekk manque d'élégance républicaine, jéemuñu sax réfléchir sur la pertinence du projet, ñu rejeté ko ba pare teg ci nag di leen dànkaafu ne dinañ daaneel seen gouvernement. Lu ngeen bëggoon? Bassirou Diomaye Faye seetaan ñuy daaneel gouvernement yam, te mu am lu ko yoon may lu mun a tax mu défendre gouvernement yam. Waxagu leen seen soxla de. Bu ngeen yaakaaree ni ñii ay cuune lañ ci politique, yéen a ngi nax seen bopp. Ñii la ñu xam ci politique, la ñu mën ci politique, genn wàll gi yéen mënu leen ko. Ñii li ñu wuteeg yéen mooy ci xam-xam la ñuy sukkandiku, ci dal la ñuy sukkandiku, ci sérénité la ñuy sukkandiku di poser acte yi ñuy poser. Te acte buñ ci poser amu ci lenn loo xam ne rek dañuy duut baaraam ne dañoo jalgati yoon wala dañoo def forcing. Li ñuy def yëpp dañ koy teg ci yoon. Vous êtes mal placé pour nous parler d'élégance républicaine. Waaye nag li may wax rek, am ngeen sañ-sañu wax, waaye amu leen sañ-sañu forcer sénégalais yi ñu déglu leen. Te ba tey xamagu leen ne sénégalais yi ba nañ leen bu yàgg. Xam ngeen ko sax, dangeen di dof doflu rek, mais xam ngeen ne yéen seen wax porteetul fenn, parce que mauvaise foi bi ngeen di àndal. Li ci des mooy, gis nga liy xew ci politique bi nii, c'est très intéressant, parce que ñun bëgg nañ politicien acte bu muy teg population bi mën cee jàngat, mën cee am xam-xam, mën cee gëstu. Te ñii loolu la ñu mës a tàmmal. Ousmane Sonko moo ñu xamal luy contumace. Tey ñoom ñoo ñu xamal lan mooy motion de censure. Te yooyu yëpp ay mots la yoo xam ne Sénégal dañ ko doon déglu rek, mosuñ ko gëstu. Waaye tey kër goo dugg, boo leen laajee luy motion de censure, danañ la ko faram fàcceel. Loolu la ñuy xaar ci politicien, mais politicien du xamadi, du reewaande, du ñàkk xam-xam. Loolu toujours dama leen koy wax. Ku foog ne mën ngaa jaay xamadi ba nit ñi faale la, mën ngaa jaay reewaande ba nit ñi déglu la, wala mën ngaa ñàkk xam-xam di dof dof ba nit ñi topp la, yaa ngi nax sa bopp. Nit ñi li ñuy toppee nit ñi, c'est très simple: être de bonne foi, ànd ceeg xam-xam. Mais vous êtes mal placé pour nous parler d'élégance républicaine. Wasalaam, merci beaucoup.